Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Gars yi, nuyoo bi du yàgg, coow li bari na, coow li bari na, coow li bari na, lu doy waar. Lu doy waar gars yi, fi mu nekk nii waa jàmm gën maa ngi ciy dégganteeg mafia bi, tarkindaa yi ñu baree bari bari. Ku ne yëg na face to face bi nga xamante ni moo amoon diggante Modou Xarañ Lo ak Siteu yalmbin bi. Mu nekk combat royal boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, waaye nag li indi coow problème beeg coow li, ki nga xamante ni mooy Siteu dafa wax ki nga xamante ni mooy Fadam ak Bour Gueweul ne leen yéen jàmm gën interdit naa leen fa. Ba mu waxee loolu nag, daanaka ñu bëri concentré tuñu ci diggante Siteu ak Modou Lo, dañoo concentré wu ci diggante Fadam ak Bour Gueweul ak Siteu. Li ko waral mooy li Siteu ne Fadam interdit naa la fi nga xamante ni mooy jàmm gën, Bour Gueweul tamit naka noonu. Léegi nag coow li foofu la nekk. Siteu est-ce que war na leen interdit jàmm gën, wala waru leen a interdit jàmm gën, wala war na leen interdit jàmm gën? Lan la Fadam def ba Siteu wax loolu? Lan la Bour Gueweul def ba Siteu wax li nga xamante ni mooy wax jooju nga xamante ni ku ko dégg rek nekk na lu doy waar. En tout cas xale yi jàmm gën yi, ndax Siteu nit la koo xam ne porte de voix la, booy jàmm gën dañ koy faral di roy ci lu bëree bari bari. Kon actuellement Fadam ak Bour Gueweul ñu ngi ci danger, ñu ngi ci danger, ndax Siteu daf leen a lancé défi. Lancé défi bi mu leen lancé défi, yaakaaruma ni ñoom tey buñ jaaroon jàmm gën it seen xel est-ce que dina dal, est-ce que tamit dinañ fa sañ a jaar, est-ce que tamit seen xel dina fa dal. Li waral loolu nag mooy ñu bëri analyse biñ ci gis ak liñ ci jàngat mooy ku mel ni Fadam wala Bour Gueweul, souvent seeni analyse ni ñuy communiquer dañuy mel ni koo xamante ni dañuy yewoo ak Modou Lo, wala koo xamante ni Modou Lo da leen di jox ay yónnent wala ay course ñu koy doxi. Ñoom ci loolu lañ sukkandiku ba jàpp ne ñii kat dañoo farak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Kon comme dafa farak Modou Lo, il faut ma méfier wu ci moom. Moo waral kàddu gi Siteu daal di koy yëkkati teg ko ci kanamu Fadam ak ki nga xamante ni mooy Bour Gueweul. Li koy waral mbokk yi mooy analyse boo xamante ni des fois ni nga koy analyser, ku ko dégg day xam ne kii nga faral. Ndax souvent ma koy faral di wax, ñun ñëpp dañuy nekk ci làmb, mais nit ku nekk da nga koy nangul ban avantage la am ci li nga xamante ni mooy combat bi. Ndax am na ñu ne avantage yi nga xamante ne gars yi dañ ko joxe, rawatina ñooñu Siteu tudd, dañ naan Siteu amul sens ci làmb ji, du xeex du bëre, buñ takkee bëtu Modou Lo sax moo mën Siteu. 35 combats biri jàmm gën, Siteu du daan ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Façon de parole yooyu noonu, façon de parler yooyu, waa jàmm gën ak Siteu moom lay déglu, analyser ko, xam ni ñii dañoo faral ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ndax tout le temps booy def avantage da nga war di jox, ba donte Siteu outsider la ci kanam Modou Lo, mais am na ci pour avantage, pour sant pour avantage bi mu ci am mooy bu Siteu jàppanteeg Modou Lo saa yeeku ferme ay poqataanam, war na mën a bëreeg Modou Lo, war na ko mën a daan. Mais bu xeexee ci axe défense Modou Lo, Modou Lo mun na ko dóor mu kaaw, mais axe latéral si latéral lay bëri, lay xeex ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, daf ci am avantage ndax moo gën a gudd loxo. Xëy na analyse yooyu ñun ñi ñuy def ñun la gars yi dul defee noonu, xëy na moo tax gars yi di ci gis seen bopp. Mais en tout cas waa jàmm gën yépp dañoo taxaw lancer défi. Loolu nag dañuy ñaan ci njekk ñun en tant que reporter, en tant que porteur de voix, Siteu mu dawal loolu yërmande rek, bàyyi mu sedd. Waa jàmm gën aussi bàyyi mu sedd, xam ne làmb moo demee noonu, des fois kii analyse mën naa juum, donte du ci jublu loolu, ndax Bour Gueweul ak Fadam yëpp doomu Sénégal lañ, te Sénégal jàmm gën ci Sénégal la bokk. Waaw, noonu la Siteu war a amee soxla parcelle dem doxe ko bëccëg demaat ñibbi, parce que loolu mooy sport, loolu mooy làmb, foo la rek. Làmb bi diggante Modou Lo la ak Siteu, que le meilleur gagne ci biir géew bi. Fadam du dem di jàpp tànku Siteu, wala Bour Gueweul dem di jàpp tànku Siteu, wala benn Ndiaga Star. En tout cas coow li fi mu nekk nii bari na, il est que ñu concentré wu woon ci Modou Lo Siteu, mais Li Siteu wax nag moo jaxase xel yu baree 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 bari. Léegi nag Buur Géwal wax na mu ni ko, ndax gis nañ ci biir émission bi ki nga xamante ni wala ci face to face Lamine Samba doon ñaan ki nga xamante ni mooy njekk Siteu, mais Buur Géwal dafa dàq lool ne ko duñ ko ñaan ndax ñun ay sénégalais lañ, dañ koo tooñul ba koy ñaan, ci làmb la ñuy waxtaan. Yaakaar naa ni yéen ñëpp yéen a ngi ko doon dégloondoo ba Lamine Samba ne ko bu ma dog li may wax man la engagé. Par la suite Buur Géwal wax na mu ne ñun lépp lu ñu dal fii ba combat bi, après combat bi, ci loxoy Siteu la nekk, parce que moo wax kàddu gi ni mel. Te bu ko waxee ñoom seen xel dootul dal, mun nañ génn traversé, waxuma la sax Jàmmagën Pikine ñu dóor leen ku kaaw. Loolu la ñuy bàyyi xel, rawatina nag diggante Jàmmagën Jaksaaw Sicap Mbao beeg Caaro bi, ku ne xam na ni Siteu mooy yëngal côté boobu. Ah léegi nag Siteu moom gis nañ toujours ci communication dafa insister ci loolu. Loolu nag est-ce que waxu ko juste que pour xaw leen a reculer loo ci seeni communication, xaw leen a reculer loo ci kaw buñ naroon a communiquer neneen wala ñu nar a def leneen. En tout cas nekk na lu doy waar diggante Siteu, Modou Lo, Buur Géwal ak Fadam. Mais man nag li ma jaaxal toujours, gars yi dañuy adressé ñenn ñi, war nañ kon mën a bàyyi xel ci seeni communication tamit. Loolu dafay nekk lu am solo parce que làmb bu mbër jël am na yaakaar ni war na mën a daan moroomam, am na gëm-gëm ni war na ci mën a génn. Moo tax Siteu jël gi nga xamante ni mooy Modou Lo. Modou Lo mu Siteu mënut a musa ko waane ba nekk favori ci kanam Modou Lo, outsider la ci, ndax si Modou Lo mooy roi des arènes, mooy roi des arènes, ndax amul kenn koo xamante ni rek Siteu daan na ko kooku daan Modou Lo amul. Siteu ñim daan ñëpp Modou Lo da leen a daan ba fàttali Siteu di leen door a daan. Jàmbaar la, champion la, mais ki muy bëreel day super ndaanaan, day ndaanaan joo xamante ni foo ko natt weesu na ko moom Modou Lo. Guddul rëyul waaye day bëleeg super luur, day bëreeg luur, day bëreeg ndaama, day bëreeg njool. Wax na ko Siteu, nee na ko Ndaamal màcc nga, mu ne ko ndaamalu yëgul njool la. En tout cas cool yi bari na, waaye waa jàmbaar amateurs yi yóbbante nañ ma seen ticket yi ne nañ seer na ngeen wàññi ko, donte combat bu toll noonu jar na lu ne. Supporters yi tamit yóbbante nañ ñu pour ngeen wàññi seen ticket yi, ndax gis nañ ci ticket supporter bi gën a yomb 8000 francs la. Loolu gars yi yóbbante nañu ko. En tout cas lii dafa jar tamit kenn ku ci nekk booy communiquer ngay bàyyi xel sa communication. Waaye di wax rek waa jàmm gën jak saaw lamsaar bi yëpp nañ bàyyi mu sedd, xam ni Buur Géwal ak Fadam ñoom suñuy frère lan, te xam naa ne lu baax képp leen jublu ci seen communication pour jaay làmb ji. Donte nag coow li côté këpp ma am coow li daal dafa ëlbatiku këpp seen kaw. Waaw, des fois comme li ñuy wax rek, léeg-léeg ngay def lu baax ba lu bon fekk la ci, xëy na loolu mën na cee nekk. Waaye en tout cas loolu ci mënti dégg, combat bu neex la. Du nuyu waa jàmm gën, lamsaar, jak saaw, Sicap Mbao bi, ndax dañ fa bëri ay soppe trop, bëri ñoo xamante ne dañoo abonné ci seen bii di Jàmmaarloo TV. Bëri na espoir yi fa nekk tey bu leen xamee à travers Jàmmaarloo TV. Du nuyu tamit waa Parcelle 1 ba 26 ñi leen di ziar, bëri na fi champion yoo xam ni Jàmmaarloo TV rek la ñuy seetaan. Waaye du nuyu le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ñu ngi koy ziar bu baax baax. Ah, c'est le roi, c'est le meilleur vraiment. Waaye Siteu xale la nekk ci yoon, am lu mu bëgg, te nee na Modou doo ko téye, damay dagg sa loxo nga jël ko ma foqarte la, ñaanuma la abuma la, damay foqarte jël sama yëf. Kon jàppaar naa ni ah le jour si incha allah dinañ gis combat bu neex. Waaye fi mu nekk nii daal yal mbi ni aalu nañ, yal mbi ni yëngu nañ. Gis ngeen xale yi ña nga toog nële, ah def seen benn bloc, def seen benn mafia toog. Lan la ñuy xaar? Fadam la ñuy xaar wala Buur Géwal? En tout cas dañ leen di wax ñoom nañ bàyyi mu sedd rek, xam ne làmb ji Siteu la ak Modou Lo, ah que le meilleur gagne. Ndax bépp reporter aussi tamit am na ci dëkkuwaay bu mu dëkk. Waaw, yaa xam foo mën a dëkk rek, champion ma nga fa. Kon nii la demee mbokki Jàmmarloo TV, di leen wax ngeen woy di abonné, di partager, di aimer, ndax lu mu xat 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 dañuy bàyyi suñu yitte di communiquer ak yéen lu jëm ci wàllu làmb ngir ngeen koy bëggee nu mu leen neexee. Ndax fan yi xaw nañ gëj a wàcc sax ci làmb ngir am lu ko waral, waaye tey dañoo làqatu ci ruq rek ngir mën bëgg leen a satisfaire, ndax seen bëgg-bëgg rek ci loolu la ñuy dox, te moom mooy sunu yitte. Ah léeg-léeg dañuy socc sax, waaye dañ koy jaayante ngir bëgg leen a satisfaire, ndax gis nañ ni ngeen di toppee Jàmmaarloo TV te seen bëgg-bëgg rek ñun ci lañ.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.